Bismillahi Rahmaan, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, mbokki murid yëpp, yëpp ñu nekk ci àdduna bi, rawat nag dëkk bu tedd bi, Daaru Muxti, moom maam Thierno Birahim Mbacke Ndaamal daaru nga xamante ni moom la ko sëñ Tuubaa sant loo woon. Ñu ngi wax ni da ko joxoon digal ni na tàmbalee Baqara jëm ba Naas, fépp kaamil wàccee rek mu xam ni foofu mooy sanc bi, ko sanc tuddee ko Daaru Muxti, te xam ni lépp loo xamante ni maanaam am na ko rek dina ko fa fekk, xanaa lu mu amul, te sëñ Tuubaa ko ne xam na ni ñàkkul dara. Kon nag ñu ngi fii ci bayti nga xamante ni fi la maam Thierno nekk, mooy bërëb bu kéemaane bi, ay nekk fa njabootam. Ñu koy gis nii, ñu ngi njëkk a jàkkaarlool nii daara kaamil ji, waaye fii la daara kaamil ji njëkkoon nekk, waaye fi lañ def sëñ Moustapha Absa toxal daara kaamil bi fee nga xamante ni moom la nekk léegi. Kon nag ñu ngi koy fas yéene defal mbokki taalibe benn reportage bu xaw a gàtt rek te matale, incha Allah. Kon saa baay, fii mooy bërëb sëñ Moustapha Absa. Waaw, fii mooy sëñ Moustapha Absa, fee mooy daara kaamil bi. Bee ñu jàkkaarlool mooy sëñ Ibrahima Awa Ñang, sëñ Bass Anta Ñang. Bii ñu jàkkaarlool, bi si topp, bi si sepp, waaw, bi si topp mooy sëñ Cheikh Khady. Waaw, xam naa ne waaw, bii mooy barab bu mag bi. Kon xam naa dañoo bëgg a, waaw, sëñ Abbas moo nekk nii ci sëñ Abdou Khoudoss topp si. Sëñ Amsa mooy nee nekk fee ci biir. Dañ faa bëgg a jaar nii rek def benn reportage wan ko mbokki taay bi, incha Allah. Kon ni ngeen ko déggee, saa baay moom moo doon wax noonu léegi. Kon bërëb bi ñu jàkkaarloo mooy bi nga xamante ni mooy bërëb bu mag bi, bërëb bu maam Thierno Daaru Muxti, nekk fekk njabootam gi yëpp. Waaw, nekk fekk, waaw, incha Allah, mu nekk fekk njabootam gi yëpp. Gis ngeen ko rek, ñu ko toppee nii, jaare ko ci wetu ndeyjoor gi, gis ngeen ko nii. Waaw, kon nag ñu ngi koy dëgtal mbokki taalibe bi yëpp. Waaw, ñu koy dëgtal mbokki taalibe bi yëpp. Waaw, dañoo bëgg a def benn reportage bu matal rek. Waaw, sëñ Abbas moo nekk nii, gis ngeen ko, bërëb sëñ Abbas moo féete, moo njëkk a féete ci wetu ndeyjoor bi fii ci bërëbu maam Thierno bi. Waaw, kon sëñ Abbas moo nekk nii. Waaw, bërëbu sëñ Abbas Mbacke moom maam Thierno Birahim Mbacke moo nekk nii. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, gis ngeen ko nii mu dend ak bërëb bi nga xamante ni mooy bërëbu Serigne Abdoul Khoudous mi nga xamante ni mooy wayjuru Serigne Abdourahmane mi nga xamante ni ñun ñëpp jàngee nañ ci moom te di ko jooy te duñ noppi mukk, mu wéetal lu Alxuraan ak lu xasida ak lu def lu baax yëpp. Kon nag sëñ Abdou Khoudous, waaw, ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo doon ay ngërëm ak ndam, barke borom Tuubaa. Bërëb sëñ Abdou Khoudous moo nekk ni moom it féete ci wetu ndeyjoor wi ci bërëbu maam Thierno Birahim Mbacke bi. Waaw, sëñ Abdou Khoudous moo nekk nii, gis ngeen ko noonu la bërëb yi rangee nii. Waaw, lañ dende nii moom ñëpp, macha Allah. Bu ci nekk nag def nañ ko maanaam noo xamante ni dina neex siyaare lool, incha Allah rabbi. Gis ngeen ko, waaw, gis ngeen ko. Kon nag ñii fii sëriñ Amsatu moom it, bërëb sëriñ Amsatu moo nekk nii. Sëriñ Amsatu moom sëriñ maam Thierno Birahim Mbacke moom mel na ni 1926 la ba 2018 moom it, macha Allah. Bërëb bee nekk nii, sëriñ Amsatu. Koy ñaan suñu borom dolli ko ay ngërëm ak i leer ak i may, barke borom Tuubaa ak njabootu maam Thierno gi fi nekkal yëpp. Waaw, gis ngeen ko, sëriñ Amsatu moo nekk nii. Waaw, moom dafa jël saaba yi nag, saaba yi ku ne xam na ne maam Thierno ak saaba yi. Waaw, maam Thierno ak saaba yi, gis ngeen. Kon nag waaw, koy dégtal mbokki taalib yëpp. Ok, bërëb bi nag mooy bërëbu sëriñ Souhaïbou Mbacké. Waaw, moo yore sëriñ Souhaïbou Mbacké moo nekk nii, gis ngeen ko, sëriñ Souhaïbou Mbacké, macha Allah, fii ci Daaru Muxti, bërëb maam Thierno bi, macha Allah. Bii it mi ngi nekk ci yeesalaat bërëb sëriñ Abibullahi. Waaw, 1913 ba 1971. Waaw, bërëb sëriñ Abibullahi bi moo nekk nii, moom féete ci maanaam penku bi. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, gis ngeen ko, bërëb yëpp. Saa baay, bërëb bi ban bërëb la bii nii? Sëñ Matar Samba Diop bokk ci magu maam Thierno yu mag yi, doomu ndeyam la sëñ Matar Samba Diop. Kon ba gis ngeen ko, bërëb sëñ Matar Samba Diop di doomu ndeyu maam Thierno Birahim tamit moo nekk fii, moom it féete ci penku bi. Gis ngeen ko, noonu la bërëb yi rangee nii rek, Ñu koy gis ni ñu ngi ci bërëbu sëñ Cheikh Faty Fall Mbacke. Moom mi ngi ñëw jamono 1908 ba 1957, sëñ Cheikh Faty Fall. Waaw, bërëb moo nekk nii, bërëb moo nekk nii, macha Allah. Waaw, gis ngeen ko bërëb yi. Waaw, daa mel ni nag bërëb bi moom mooy bërëbu Seydina Ousmane Mbacke Noreyni. Waaye daa mel ni moom it daa nekkaat ci yeesalaat. Waaw, ñuy siyaare baax Serigne Modou Kara Mbacke, Yàlla ko suñu borom gën a dëgëral te defal ko ay tawféex ak ndam, barke borom tax xasida yi. Waaw, mel ni ñu ngi koy yeesalaat, Yàlla na yëg ak jàmm, barke borom tax xasida yi, incha Allah. Gis ngeen ko Serigne Mbacke Anta, waaw, Serigne Mixdaat Mbacke, waaw, ñoom ñoo fi nekk. Waaw, Serigne Mixdaat ak Serigne Mbacke Anta ñoo nekk ni bërëb bii, macha Allah. Waaw, mu nekk ci reportage bi ñu doon def rek ci njabootu borom Tuubaa ak borom daar yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci bayti, ànd ak seen wéjur bu tedd bi nekk fii ci bërëb bu tedd bi, macha Allah, macha Allah. Gis ngeen ko, waaw, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Lii lépp di bokk ci njabootu Maam Cerno gi, incha Allah. Ak sëñ Abdourahmane Mbacke Koso, waaw, kon moom it mi ngi nii. Waaw, sëñ Abdourahmane Mbacke, waaw. Saa baay, bërëb bi teewlu nga ko, bërëb bi teewlu nga ko. Ah waaw, kon nag waaw, macha Allah. Gis ngeen lii nag moom sëñ Modou Habib Mbacke moo fi nekk ak sëñ Moustapha May, waaw, ñoo fi nekk. Waaw, sëñ Moustapha Mbaye moom surtout borom Touba la. Waaw, kii di way juróom sëñ Modou Habib, waaw, moo yoroon soxna May, ñu am ko muy sëriñ Moustapha May, nekk fii ci bërëb bi di surtout sëriñ Touba ak borom daaru, nekk ak fii ak baayam sëriñ Modou Habib. Waaw, gis ngeen ko lii ko ni ko waxee woon nag lépp. Li nag mooy wet gi nga xamante ni mooy wet gi nga xamante ni mooy geneen wet gi, incha Allah. Kon nag bërëbu maam Thierno bi moo nekk nii, incha Allah. Ok, macha Allah, macha Allah. Bërëb sëriñ Modou Habib moo nekk nii. Waaw, kon nag lii mooy li nga xamante ni moom la bayti bindoo, maanaam fii tamit mooy wet gi nga xamante ni moo féete genn ci wet genn wàllaa gi fii ci bërëb bi. Waaw, koy siyaare bu baax a baax. Ok, Serigne Cheikh Ahmad Mbacke, waaw, moo nekk fii moom it. Waaw, kon nag ñu ngi koy siyaare mbokki taalibe bi yëpp. Serigne Cheikh